Adja Ndeye Diakhaté, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Voilà, nga nekk secrétaire général du syndicat autonome des travailleurs du Sénégal, ex-présidente du comité 12 en 12 pour la ratification de la convention 189 des travailleurs et des travailleuses domestiques. Lan mooy sa position par rapport ak arrêté bi nga xam ni ministre du travail jël na ko pour salaire bi nga xam ni moo soxal travailleurs domestiques yi et des maisons?
Waaw, xanaa rafetlu ko bu baax a baax ci li nga xam ne ni initiative bu ministre du travail def. Loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, parce que déjà wane na rek, leeral na ne travailleur domestique yi am na loo xam ne ñoo ko moom, ñoo ko yelloo. Bien que ndax lu fi amoon la, mais bu fekkee ne dafa fëggaat kayit bi teg ko, te tey jii ñu nekkee ci jamono joo xam ne nii réseaux sociaux yi day dox carrément ak rajo yeeg yooyu, employeur boo xam ne nii mooy maanaam kuy jël jànq, kuy jël ñii na daan doole, wala ngay jël chauffeur ci kër yeeg yooyu, soo xamul it ña la jege ca biir kër ga danañ la ne ah ñun kat gis nañu lii ak lii ak lii, mais ñii lii la ñu war a am, lii la ñu war a am. Donc loolu day tax ba wax dëgg yàlla mu gën a ñoŋal ñoom seen toogaay, ndax comme ni ko waxee sànq, am na ñoo xam ne mën nañoo am 20 000, waaye ñi nga xam ne ci 10 000 ak lu ko gën a yées lañ tollool ñoo gën a bëri. Donc su ko fësalee loolu dañ koy rafetal. Bien que nag wax dëgg yàlla SMIC bi rek mooy maanaam li nga xam ne nii moom la ñu war a fay kuy liggéey fii Sénégal, mi ngi nekk ci diggante 10 001 ba 10 002.
Léegi suñ taxawee un peu, Adja, si jafe-jafe yi nga xam ni travailleurs domestiques yi ñu ngi koy faral di jànkonteel, lan mooy jafe-jafe yi d'une manière générale?
Waa, premier jafe-jafe bi nag sax ñun dañuy wax ne convention 189 boobu nga tudd léegi, Sénégal daa bokk ci nag système Nations Unies mi nga xam ne ni OIT daf cee dugg. Donc Organisation internationale du travail lañ bokk. Ñu liggéey ci ay commission, adopté boobu convention, ñu xeex nag pour ratification, te ba tey ñu ngi laaj pour ñu ratifier ko, ndax suñ ko ratifier maanaam képp ku ñu ne daan doole di nga xam ne nga xam mooy sa yelleef, waaye di nga xam ne nga xam ne mooy sa àq. Kon loolu ñun ba tey dañ cee taxaw pour ñu ratifier ko, ndax lii arrêté la, waaye convention moom ku ko xam-xam ne moo nekk au-dessus d'une loi. Kon tey jii suñu demee ba amuñu convention, suñu am loi, lu am solo la, lu am solo la. Donc léegi yeneen jafe-jafe yi mooy que jànq en général bu xasee ba dugg ci kër mbaa kuy dawal, boo ñàkkee fayda rek da ngay xëy di liggéey ba guddi nga fanaane ko, ndax di nga gis ko am ne jël doom bàyyi ko yow tëdd jaaxaan. Di nga gis koo xam ne nii wax dëgg yàlla dana xëy fajar bàcc, defar ndékki, togg añ, fóot kii, maanaam doo am benn yoon benn répit. Te yow mi nga xam ne yow yaa ko jël mu lay liggéeyal ci sa bërëbu liggéeykaay, surtout da ngay seet lu la ñoŋal, toujours da ngay seet loo xam ne nii yoon wax na la ko, war di noppali ko léeg-léeg pour mën a reprendre. Loolu am na ci liggéeykat yi kër yi. Donc loolu lu jafe la, loolu ñun dañ koy jàmbat toujours, mu commencé ci man ak keneen ak keneen, ñu xool tam nan lañ leen di traité. Waaye traité bi aussi il faudra que ñoom ñu xamal leen ne ñoom it am nañ loo xam ne am nañu sañ-sañ, waaye am nañu yelleef. Employeur bi su ko neexee du joxe lekk, du obligation. Su ko neexee doo ko fóote, du obligation. Su ko neexee doo ko sangoo, du obligation. Su ko neexee doo ko fanaan, fekkee ne yow yaa ñaan fanaan, yow yaa ne damaa bëgg fanaan. Waaye fekkee ne moom moo lay fanaan loo am, mais bu dee yow yaa ne da nga bëgg a fanaan, su ko neexee mu la doo fanaan, wala bu weer li ma la wax ni yëpp mu jeex ko ci sa salaire. Loolu tam yoon moo wax loolu. Loolu nag dañ koy nëbb liggéeykat bi kër yi, te war nañ leen koy wax ñu gën koo xam. Loolu moom ay coono la yoo xam ne ñoom ñu ngi koy jànkoonteel, te métti na lool, wax dëgg yàlla métti na lool. Lu xew ñu ne ñooma, bien que nag foo dem rek gis am na ci ñu doy waar, mais am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey te yàlla tax.
D'accord. Soxna si, naka ngeen fas yéene féete 1er mai bi nekk bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel képp koo xam ne liggéeykat nga, seen côté naka ngeen koy màggale?
Waaw, ñun na xam nga li ñun dañoo nekk ci benn kii bu bees, ndax NGTSB bi président Mballo Dia Thiam jiite dafa nekk ci benn dynamique bu bees, ndax bu njëkk ñoom suñu gars yi ñoom nañ ko daan doxalee, bien que léegi nag wàññi nañ ko, parce que travailleurs yi tam ñu bari léegi gisatuñu seen bopp ci syndicat yi, ndax ni ñuy dundoo, ndax bu xeex jotee da ngay xeex ba bu ko dee, waaye doo gis ko centrale yëngatu, mooy centrale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon balaa ñun ñuy judd ba joon yàlla tey. Ñun nag doxeewuñu noonu, dafa am nu ñuy doxe.
Dañuy xool secteur bi nga xam ne ca la ñu nekk, ku ci nekk fa nga nekk di la jàppale ak di la saytul ni nga war a waxee ak sa njaatige. Kon nag ñun dafa am couche bu bees boo xam dañ koo indi tey jii, santé ak action sociale dañ leen di gunge ba pare laaj leen li nga xam ne nii en tant que sectoriel, laaj ko waa éducation, laaj ko waa secteur primaire, ndax ñun ñëpp dañoo bokk ci ñun, bokk suñuy ñoom, wax ko waa secteur informel, parce que secteur informel aussi ay liggéeykat lañu. Xanaa dañuy ñaan rek pour gën leen a jàppale pour ñu structurer. Te tey jii ñooñu travailleurs ak travailleurs domestiques yi ci lañu bokk. Kon ni ñu koy defee mooy ñu taxaw joxe jàmbat, waxtaane ko ba pare, te du doon loo xam ne dañ koy tëj, waaye dañuy continuer di wéyal waxtaan, parce que loolu lu mu doon lu ne waxtaane ko. Suñ demee nag ba mu fës su keroogee ku ñu xam-xam ne ñun defante rek ñu mën, ndax ku dégg ànd gësam xam ne FGTSB daanaka ñoom ñu ci bari ci lañ bokk. Ñun xeex rek lañ mën, waaye bala ñuy xeex na dañuy waxtaan ba pare, suñu gisul suñu soog a jàmbat ko.
Waaw, si jamono boobule gis nga jafe-jafe yi bari na, mais président li mu bëgg daal mooy signer ak liggéeykat yi, syndicalistes yi, benn pacte de stabilité sociale. Seen côté nu ngeen ko gisee pacte boobule?
Waa xanaa lu mu doon lu ne ñun dañuy rafetlu ba pare soog a jàngat, ndax pacte boobu day bu fekkee ne dañoo war a signé rek, ñun bu ñu signé gëm suñuy bët, ndax ñun suñu déjà suñu centrale xeex nañ ñu ba li ñu beddi. Waaye tey jii dégg ngeen démb ak bërki démb ak bërkaati démb sectoriel bi nga xam ne toujours ñoom ñooy xeex, ñoom ñooy grève, ku ci nekk di agité wu ne du ñu signé loo xam ne nii suba ak jàmm daf ñuy dab. Ñun bala ñuy signé day leer nañ ni li ñuy signé arrangé nañu. Li ñuy signé dañuy jàpp ne arrangé nañu, gouvernement jàpp ne arrangé, su ko defee kenn du ci perte. Waaye pour bàyyi gouvernement rek moom muy doxal, ñun ñu nekk ca ginnaaw di xoole, loolu tam ñun duñ ko def. Parce que bu ñuy signé day nekk gagnant gagnant, mais du loo xam ne ñun dañ koy perte. Te comme loolu nag gisaguñ ko, dañuy émettre suñu ay réserve, toog taxaw te xam ne bu ñu gisul duñu xam rek ñu delluwaat suñu ay plan d'action.
D'accord. Tey jii Adja Ndeye Diakhaté, am nga appel boo xam ne bëgg nga ko lancer au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye par rapport ak liggéeykat yi, mais aussi les travailleurs domestiques.
Waaw, xanaa wax ko rek ne ko rafetlu nañu bu baax a baax arrêté bi, waaye dañoo bëgg pour mu ratifier convention 189. Loolu lañ koy njëkk a wax, ndax li tax ñun ñu gën a am yaakaar, ñun balaa dara di jote ñun dañoo nekk ay patriotes, ñun ñoo gëm suñu réew, ndax fi lañu juddoo, amuñu feneen. Ñun syndicaliste nag ñu jiite woon syndicat, man mii sama jëmm ji côtoyé nañ leen ba taay ak sama secrétaire général bi nga xam ne maa ngi koy delloo njukkal, muy Mamadou Diouf, daan jàppale ak di waxtaan ak moom. Kon moom syndicaliste la, xam na li nga xam ne liggéeykat loolu la war a am, xam na ni sañ-sañam ak li nga xam ne nii loolu mooy yelleefam. Kon nag loolu na ci taxaw ba mu dëgër, parce que liggéeykat yëpp nag muy bu biir kër gi ba ca kaw ñoo bokk même traitement. Li ñu kee am la kee am ci yelleef ci loolu la war a am, la kee am ci sañ-sañ aussi loolu la war a am, ndax liggéeykat liggéeykat rek la. Ñu jàpp ko bu baax a baax, xam ko bu baax a baax, te lu mu doon lu ne ñu boole ci ñëpp, ndax buñ dee 100 nga jël 100 bu manqué benn, bàyyi benn ba, benn ba rek mën na laa yàqal. Kon nag na dugal ñëpp, na dugal ñëpp, na dugal ñëpp, bañ a beddi kenn. Loolu daal lañ koy wax.
Voilà, merci beaucoup Adja Ndeye Diakhaté, maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
May fàttali ni Adja Ndeye Diakhaté, yow yaay secrétaire général du syndicat autonome des travailleurs du Sénégal, ex-présidente du comité 12 en 12 pour la ratification de la convention 189 des travailleuses et des travailleurs domestiques. Noonu la.
Waaw, noonu la kay, noonu la.
Jërëjëf Adja Ndeye Diakhaté.